Salaamaaleykum sama gars yi, ziar naa leen baax a baax a baax. Gars yi, dossier yi ma def yëpp maa ngi ak yëpp de.
Naby Vision.
Bu nekk amaat naa suitam ci yi ma fi jot a def yëpp, maa ngi ñëw. Tey dafa am lu ma bëgg a ñëw, mais balaa maa ñëw ngeen même benn entre parenthèse bu ndaw ci dafa am ay fenkat, menteur, tax soo wax dëgg am ak fenkat ak manipulateur yoo xamante ni ñoo nekkoon seen TV toog wër sëñ Saliou. Man dafa am rek lu ma leen bëgg a leeral lu ndaw avancé ci benn dossier, ndax Diouf Sarr laa bëgg a wax. Diouf Sarr bu Covid bi doon naan Sonko na bàyyi ci Jomaay xaw ma lan laay ñëw ci moom nag, jox ko yóbbalam ci Covid bi tuuti. Am ñu toog seen TV wër sëñ Saliou Guèye yor seen i fen, Sonko waxoon 2 mois ma lii, 2 mois ma lii. Balaa maa tontu ci Sonko 2 mois bi, kenn ki xaaral ma wax ko ba léegi, kooku moo war a gën a tëj gémminam comme tout le monde, naan faruma APR mais ragaluma waa Pastef kii xaw ma lan mel ne xam nga jikko góor jigéen, ragaluma leen acca lu ngeen wax ma wax lii, lu ngeen wax ma wax lii. Yow nan ngay gisee ab groupe di lay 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 lay, xamoo lu ñuy lay lay, nga dugg ci boo ñëwee ñun la yaa doon jàppale góor jigéen, nga ne ku la ko wax. Lu ma ci xam mooy xale yooyu nekk ci mbedd bi def seen dégâts pare ñëw seen papa taxaw seen kanam.
Naby Vision.
Nu papa xaw ma ko woon de, kii ma woon de. Punkalu maam Yàlla bu toll na yow gis ñuy lay lay, xamoo lu ñuy lay lay rek nga dugg ci. Yow kooku yaa toog ci télé bi mel ne xale bu tuuti, mel ne xale jardin di yor sa grande gueule di emmerder waa Pastef ak naan ay Sonko waxoon ak waxul. Yow tu dois fermer ta grande gueule, t'as rien à dire, waroo sax wax. Nit ñi xam nga dañ leen di ji wax nii góor jigéen góor jigéen, yow da ngaa dugg seen biir, yaa ci dugg, vidéo yi ngi fi di lay lay taxaw nag mel ne xale bu ndaw naan ah ku la ko wax man xaw ma woon de, xaw ma woon lu xew de, je savais pas. T'as même pas honte toog ci télé di ibbi sa grande gueule. Man nag des fois ñu laajte kii waxee kan, bëgguma woon dugg ci domaine bu ne. Xam nga le colonel, lieutenant colonel plein, xamante ko ne cheikh bi nommé ko général la nga des, celui qui gère toute la sécurité des Émirats arabes unis, sept états yëpp, garde nationale, fépp fu nit nekk ak sécurité yëpp, seen kilifa biy joxe les ordres, kooku moo ma woo man sur 151 entraîneur, mu seppi ma ci woo ma, ma ñëw devant tout le monde, ñu dugg taxaw sol seen tenue nii, mu taxaw jàkkaarloog man.
Naby Vision.
Mu nuyu ma, décoré ma, te li ma décoré xam na ko parce que laalee nañu ci camp yi décoration. Falaa yem pour l'instant. Nit da ngay dëggu, nit da ngay bàyyi fen, fen baaxul. Aussi balaa ngaa fen naan da ngay manipuler sénégalais yi, ñii duñu wax que ñii jàppal bàyyi la yooyu, parce que ñoom Sonko ak Diomaye yi ñi ngi commencé doxal, rang yi ngi commencé jub, ngeen ni non non moo fi waxoon, moo fi lii woon, moom it dafa lii dafa lii. Dama leen bëgg a wax rek gars yi, ñun sénégalais ak sénégalais bi dëkk fii gën a sori, nga xamante affaire day gën a sori, laay wàccee gém bi ba gém bi wàcc. Dëgg dëggu leen ma ñu waxtaan. Benn kër, ci kër rek laa koy joxe exemple. Kër ñu ni kër gi 10 000 francs la ñuy joxe dépense, 10 000 francs, 10 000 francs. Mais 10 000 francs yi li jaaxal ñëpp, mais ñun 10 000 francs yi ceebu keccax ñetti nit a fa dëkk, mais ñun ceebu keccax rek la ñuy añee. Am ko taxaw ni dépense bi de bu ngeen ma ko joxee, toggkat bi chaque jour ceebu keccax lay togg te 10 000 francs lan koy jox te ñetti nit rek rek lañu. Am benn toggkat bu ñëw ni man de bu ngeen ma joxee 10 000 francs bi, yéen ñett nit rek ngeen, mën naa leen jox ndékki omelette, jox leen tufe reer. Ñu ni ko d'accord, ñu dàq kële indi kii, mais kële 10 000 francs ngeen ko doon jox, kii ñoo ngeen jox ko 3 000 francs naan ko toggal ñu ci omelette, ceebu keccax añ d'accord, mais reer tufe ci 3 000 francs, joxo leen ko 10 000 di. Xam nga fan ngeen di comprendre sénégalais yi? Sonko ba muy wax mooy bu ñëwee ngeen votel que budget bi ngeen di jox nii teg ko sur la table, bu ngeen ko joxee di 2 mois dund gi daa war a wàññeeku. Mais Sonko ñëw ngeen ni ko janvier, février, mars, ñetti weer, ngeen ni ko ci 10 000 francs yi 7 000 yëpp jeex na, 3 000 francs fi des pour 9 mois. Est-ce que dégg ngeen fi may waxee? Sonko dafa ñëw budget bi, ñu ni ko budget bi 10 000 francs la, 7 000 francs yëpp jeex na ci 3 mois, léegi 9 mois yi des 3 000 francs rek nga war a débrouiller ak 9 mois yi. Sonko ni leen d'accord, léegi 7 000 francs yooyu naa ko loqati jiwaat indi ko.
Naby Vision.
Gars yi ni non, pour mu loqati ko nag léegi bu leen ko may jàmm ci plateau yi, dem leen ni sénégalais moo ne woon 2 mois ma changé, moo ne woon lii du jàll.
Jaru leen diaboliser di wut ay nit pour déglu leen naan ñi duñ dëgg, pour ku ñu woo convoqué pour mu fay xaalis bi ngeen naan waaw du yoon xaw ma lan. Ñëpp dinañ fay xaalis bi, di ngeen ko loqati teg ko sur la table. 35 000 tonnes engrais lañ teg jox ko cultivateurs yi, wàññi wàññi engrais bi, wàññi ji bi, fay 3 ans de dette agriculteurs yi, deseel leen presque 1 milliard. Di préparer lu rëy ak Birame Souleye ni muy yóbboo quatre appuis mine yi, cimenterie yi, quatre appuis yëpp naa leen ko tegal. Yooyu duñ ko wax mukk parce que arrangé wu leen. Ñu nekk fi di ñu bëgg a amer de naan lii ak lii, ay góor jigéen sax a leen tane nekk góor laxasoo góor jigéen yi di ko weddi. Tu n'es même pas un homme, doo góor ni lui man la.
Naby Vision.
Maa laxasoo ak ñoom, góor jigéen la dañoo man fese ma nekk ci ànd ak ñoom basta. Ñu xam ne sax yow tu es un homme, am nga jikko góor. Lu ma ci xam ku la ko wax, ku la wax dama leen jàppale, ku ma la wax mel ne xale. Ah kon yow da ngay def loo xamul. Kon yow li ngay ratatat yëpp ay fen la, da ngay fen di toog rek. Gars yi ngeen baal ma ñu avancé. Ma ñëw ci Diouf Sarr. Diouf Sarr, force Covid bi, hôpital Xaadimul Rasol, Cheikhul Xadim. Est-ce que xam ngeen produit yu bëri yu nu jëndoon? Dafa am benn booyam bu naan Baara Jaxate, politicien, mooy moom sax moom la jël def ko presque chef ressources humaines bi foofu. Baara Jaxate bi la moo dirigé presque hôpital bi. Baara Jaxate, est-ce que xam ngeen force Covid bi, médicament yu bëri yu nu jëloon ni dañ koy distribuer et jàppal, waaye da ko doon yóbbu ci hôpital Cheikhul Khadim di ko jaay hôpital bi. Am benn pharmacien mi ngi may dégg. Dem ba bëgg ko signaloo, pharmacien bi bañ bañ, bëggul dugg ci dil yooyu, mu dàq pharmacien bi.
Naby Vision.
Pharmacien bi may dégg, su ko neexee na dugg ci commentaire yi wala mu yónni ku bokk ku xam li may wax ci commentaire yi, mu dugg dëggal ko. Sénégalais yi xam ne Baara Jaxate bi baaxul, jagut, sant Yàlla. Mu dem jëli ay clientèle politique. Hôpital mënoon na jël ay 1000 employés parce que hôpital bu bees la. Mu xoolal, mu jëli ay 400 presque employés, booy xool environ yëpp ay clientèle politique bokkal APR. Mais waa Touba ak Mbacké ña fa nekk ci intellectuel jeune ñu bëri jegew leen sax, tuuti la fa jël. Ñi ci des ñëpp ay Thiès, sama région la dem Thiès, yeneen dëkkee indi leen ñu fay liggéey. Am ñoo xamante ne bu ñu jógee beneen région ñëw fa, li leen di fay bu ñu ci jëlee néeg du leen jëriñetti dara, ñu ngi bëgg a dee. Ba pare 320 néeg lal, 320 lii nga jël ay maire, ay jigéen, bu nu xëyee dañuy dugg ci néeg yépp, lal yépp, nettoyé ko. Weer bu dee nga fay leen 60 000.
Naby Vision.
Même université yi, gars yi, femme ya fay liggéeyee ay 60 000 ngeen leen di fay. Man dama nga wala nga laaj 60 000 ci état bi la jógee wala université bi benn volontaire toog rek jël 60 000? Nan nga ko mën a joxee nit 60 000 francs quoi? 60 000 xanaa nit romb sax nga may ko ko, mais nan nga ko mën a fayee salaire weer bu dee 60 000? Famille 320 lits par jour nettoyé bay bëgg a dee pour dàqante 60 000. Baara Jaxate bi matériel yépp laax nii, ay blouse ak dàll ak masque ak de protection ak benn xaritam boo xamante ne Ousseynou Mbaye la tudd, ak benn chef service boo xamante ne Mbaye ñaa ak Souran, ñoom ñëpp ña nga fa. Ay poste politique lay jël indi. Centre dialyse ba nag, ba may jot information bi, matériel yëpp a nga fa, mais ibbeekuwul woon ba léegi. Mais def yaakaar naa ba léegi mi ngi ko tëj. Lan moo tax ñu tëj ko xamuñu, allahu alam. Bu dee ibbeeku na, xanaa bokkul ak centre dialyse yi nga xamante ne ñoom ñooy teg dil sénégalais yi de. Chaque jour dégg naa 1000 morts partout au Sénégal ndax problème de dialyse. Ku yorul xaalis teg seen loxo dun la faj.
Naby Vision.
Di sàcc médicament hôpital bi yépp, di ko sàcc yóbbu ko Thiès, sama ville Thiès la koy yóbbu, di ko fa séddale ci yenn poste de santé yi. Parcelles Assainies, Thiès am na parcelle, poste de santé ba dafa daan dem den may ay médicament. Yow hôpital bee moom médicament yi, yéen ñu jël médicament yi ni tasaare leen ko, nga yóbbu ko jaay fee, jël xaalis yo damm sa poste. Clientèle politique mi ngi sonnal employé foofu. So kii lu Bassirou Diomaye mën a def ak ministre de la santé, naka dégager ca xaj. Clientèle politique la fa duggee, yi yu bon rek la fa nekkee. Naka dégager ca xaj, il mérite pas de rester dans cet hôpital là. Thiès waa la comme man mi mérité wu ko. Man bëgguma dégg Thiès waa ci ay ñaawteef. Sénégalais sax bëgguma ko ci dégg. Kii lu ministre mën a def ba dégager ko, naka dégager gars yi. Vidéo bii di ñëw nag, nopp dina dal. Université laa jëm ak yéen, indi leen nervi yi ñu kidnappé Pape Abdoulaye Touré.
Naby Vision.
Naa leen indi lu leen di jaaxal.
Maa ngi ñëw seen kaw. Wasalaam.